Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amma baad. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ni ziyaar foo leen munta nekk. Waa audio bi nga xam ne moom laa wàccale ni, yaakaar naa xam ngeen ko. Kiy wax ganiyun ani taarif, mooy zindiq bu mag bi nga xam ne moom lañu wax Cheikhu Baye.
Seen kilifa ci salafiya bi muy Muawiya, sayyidukum Muawiya ibn Abi Sufyan. Jamono bi jullit ñëpp ijmaa yi, jullit ñu baax ñëpp ijmaa ci ginnaaw Seydina Ali, Muawiya dafa am atte boppam bu mu nekkoon Sham. Lu tax waxu leen ko jurisprudence, charte mère, nangam ak nangam?
Xam nga a zindiq su dàqee sa ginaar, mun na jaaree foofu waxu soxlam, fekkee dafa am lenn loo xam ne moom la bugg jaarale. Mais yaakaar naa góor bu ñàkk a fayda mooy nekk foofu di daggasante ak jigéen ñi, di ne dangay tontante ay jigéen ba dugg di wax wax ju ñaaw si ay saxaaba. Waxu bi nga xam ne moom la nekk noonu, gisima lenn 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 mu am relation wala ak lu mu jotu sax li jaare diggante Muawiya ak Ali ibn Abi Talib. Mais nit su fekkee dafa nekk naafeq, comme ni ma la ko wax, mun na dàq ginaar sax wax soxlam, loolu yëfi naafeq la. Ñun ahlu sunna bokk na suñu pas-pas, li jaar si diggante saxaaba yi duñ ko wax. Loo foo leen liire pas-pasu ahlu sunna wal jamaa rek, noolu ngay fekk dañuy noppi li nga xam ne moo jaar si saxaaba yi, parce que jàpp nañu ne benn saxaaba yi amul kuy maasum si ñoom. Ñaari nit suñu xuloo, am na koo xam ne la chaque année dégg bi si moom lay gën a féete ko keneen ki, donte ne mun na am njuumte la si moom. Ñu daal di noppi si seen mbir. Mbir yu bare nit ñi dañuy wax si mbir yooyu noonu, si li jaar diggante saxaaba yi, dangay xool ne wérul. Am na yoo xam ne sax su wéree sax, mais dangay gis ne ñu am ay ziyaadaat ak ay détails yoo xam ne wérul. Moo tax ne ñun duñu fara di wax si lu jaar si diggante saxaaba yi. Mais comme ay munafiquun yi daa iman, loolu mooy seen problème, parce que pour ñoom rek il faut ñu saxal muskila si saxaaba yi, loolu mooy seen rôle. Moo tax ne lu xew rek dañ koy yabale si saxaaba yi. Te zindiq bu mag bi mooy Cheikh Baye mi nii, loolu la def si audio bi nga xam ne moom laa wàccale nii. Lan mooy yoonu Muawiya si waxu benn ndaw si bi nga xam ne dafa wax si benn xew-xew, mais il faut mu jaarale Muawiya tuddee ko buggu ñaawal diggante saxaaba yi. Mais alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ba mu wax ne Muawiya mooy kilifa si salaf. Nañ ko wax dëgg, wax nga dëgg, mooy suñu kilifa si salaf ak kilifa Alxasan bun Ali si salafiya. Parce que ñun su fekkee ne jàpp nañ ne Muawiya ku baax la, bokk na Alxasan bi nga xam ne nangu na bootu si ginnaawam, jaayante ak moom, siñante ak moom ak accord, mu topp si ginnaawam, Muawiya jiitu ko, mu nekk buuru julli ñépp, waa ahlu bayti ñépp topp si ginnaaw Muawiya, ginnaaw Alxasan, ànd ak Muawiyatu radiyallahu anhum jamian, yi nga xam ne ala Huseyn mu ngi fo ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, a'immati ahlil bayt. Gisuñu kenn si ñoom koo xam ne dafa ñëw jaamar la ak Hasan, mu ne ko lu tax ngay jaayante ak Muawiya wala lu tax ngay nangu Muawiya jiite la. Mais julli ñépp ñëw ànd ak Muawiya, ñu tuddee ko amul jamaa. Donc ñun dinañ am fierté nit waxuñu ne kooku mooy Seen kilifa si salafiya, parce que Alxasan moo ñu njëkkee foofu, Ibnu Abbas moo ñu njëkkee foofu, Xuseyn moo ñu njëkkee foofu, Abbas ak ñeneen ñi nga xam ne ahlu bayti lañu si jamono jooju, ñoom ñoo ñu njëkkee topp si ginnaaw Muawiyatu bun Abi Sufyan radiyallahu anhum jamia. Ñun dinañu am fierté, dinañu kontaan te dinañu sawar ñu ne Muawiyatu bun Abi Sufyan mooy suñu kilifa. Gannaaw boo ni ma leen ko waxee, mu doon kilifa Alxasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib, mu nekk kilifa si Xuseyn Ibnu Ali Ibnu Abi Talib, mu nekk kilifa si Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, mu nekk kilifa si ñeneen yi nga xam ne ay saxaaba yu mag lañu, ñu daal di ko nangul mu jiite leen. Kon ñun amuñu problème nit wax ne Muawiya mooy suñu kilifa, walillahi alhamd. Léegi kan mooy Alxasan Ibnu Ali bi nga xam ne dafa nangu Ali Muawiya jiite ko? Alxasan Ibnu Ali mooy d'abord ñu ne sax na si yonent bi alayhi salaam mu ne ay sangu la, mooy sangu waxambaane aljanna. Kooku Alxasani boobu mi nga xam ne mu nekk sang malaay, sang waxambaane yi aljanna, en même temps moom la yonent bi alayhi salaatu salaam wax si ay hadis yu wér nañ ne kooku ab sangu la tamit. Kon mu nekk sang si aljanna, mais avant aljanna d'abord adduna bi tamit sang la. Inna ibni hada sayyidun, hadis mu ngi si Buxaari, te yonent bi alayhi salaatu salaam fa mu ko waxee si jàkka la, si fawqal mimbar la ko waxee, si saxaaba yi, si kanam saxaaba yi. Lan moo tax mu am sayda boobu mu nekk sayid? Yonent bi alayhi salaatu salaam indi na illa bi mooy wala alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayni min al muslimin. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dina tax mu Hasan mu defar diggante ñaari kuréel yi si julli ñi, te Hasan loola def. Kon hadis bii moo ñu xamal ne Muawiya ñoom ay jullit lañu. Su fekkee ne benn zindiq ñëw toogu fii di ñu wax ne julli ñu baax yi di yëpp dañaa ijmaa u fale, kon mu ngi bëgg jàmm ne képp ku àndul ak Muawiya yow doo jullit bu baax, te de loolu ab fen la, parce que am na ñu bare si saxaaba yi ànduñu ak Ali ibn Abi Talib, ñu ànd ak Muawiya. Am na saxaaba yu bare yoo xam ne ñoom ànduñu ak Muawiya, ànduñu ak Ali ibn Abi Talib. Mais comme nit naa fekk toujours day indi ay fen, mu ne Muawiya dafa dem fale di atte boppam. Si ban lan la Muawiya atte si jamono Ali ibn Abi Talib? Loolu mooy iskaliya bi. Ñun ahlu sunna amuñu problème si loolu. Ñun li ñu reconnaître mooy Ali ibn Abi Talib mooy xalif Rachid gannaaw Ousmane ibn Affan. Loolu mooy suñu pas-pas, loolu mooy suñu pas-pas. Li xeewu digganteem ak Muawiya, soo demee si téere da ngay fekkee ñu leeral. Li ñuy leeralee foofu mooy lan? Mooy Ali ibn Abi Talib moo gën a yooyee dëgg. Am na ñu ne sax moo nekkoon si dëgg, ñeneen ñi dañaa juum. Loolu mooy suñu pas-pas, dafa leer nañ. Mais su fekkee naafeq day ñëw di wax nit ñi ne waaw seen kilifa mooy Muawiya, naam, parce que Alxasan ku mu nangu kilifa ñun dañ koy nangu mu nekk kilifa ak sawarute bu mag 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 mag. Xuseeni ku mu jàpp si kilifa ñun war nañ ko jàppee kilifa. Ibnu Abbas ku mu jàppee kilifa ñun kooku war nañ ko jàppee kilifa. Te ñii ñëpp jàpp nañ Muawiya ab kilifa parce que nangu nañu mu gouverner leen, ñu topp si ginnaawam. Kon waxu zindiq du ñu tax ne ñun ñu bàyyi pas-pas bi nga xam ne moom la ñu pas ci saxaaba yi. Boo demee si Sahih Bukhari ak Muslim dangay fekkee hadis bi ñëw na si turuq yu bari ak riwaayaat yu bari si alfaadi, façon alfaadi bu nekk buy wane ne diggante Muawiya ak Ali ibn Abi Talib ak ñi ànd ak ñoom radiyallahu anhum, Ñaari kuréel lañu, ñoom ñëpp ay jullit lañu. Dangay fekk xadis bi muy wax ne laa taqumu saatu xatta taqtatila fi'ataani azimataani yakunu baynahuma maqtala azima daawatuhuma waxida. Mu ne aduna du jeex, aduna du tukki abadan, lu dul il faut ñaari kuréel yu mag xeex yoo xam ne ay deret yu bare, ñi bare dinañu dee seen diggante ci xeex boobu noonu, mais ñoom ñaar yépp benn mbir lañ woote, wala seen woote li ñu wootee benn la, daawatuhuma waxida. Am na riwaaya boo xam ne mu ne daawahuma waxida. Ibn Hajar rahimahullah moom ba mu ñëwee si waxu bi dafa ne, mu ne moom moo nekk, mu ne wal muraadu bihima man kaana maa Ali wa Muawiya lamma taxaaraba bi Siffin. Mu ne ñaari kuréel yooyu noonu mooy ñi ànd ak Ali wala ñi ànd ak Muawiya radiyallahu anhuma jamono ba ñu xeexee Siffin. Mu ne wa qawluhu daawahuma waxida ay diinuhuma waxid, mooy seeni diine benn la, lenna kulla minhuma kaana yatasamma bil islam. Mu ne wala awul muraad anna kulla minhuma kaana yaddaci anna alxaqu maahu, annahu almuxiq. Mu ne wala kenn ku nekk si ñoom ñaar dinañu jàppee ne dëgg si moom la féete, donte ne Ali ibn Abi Talib fi idi daaka imaamul muslimin wa afdaluhum yawma idin bi ittifaq ahli sunna, wa li anna ahla alxilli wal aqd baayauhu baada maqtali Usman radiyallahu anhu. Kon mu ne wa taxalafa an bayati Muawiya, Muawiya dafa jaayantewul woon. Mais loolu ça ne va pas dire que képp ku ànd ak Muawiya keroo yow doo jullit ju baax. Man loolu mooy sama wax pour waa ji xam ne lu muy def zendaqa rek moo ko yóbbu foofu. Ñoom ñaari yépp li sax si sunna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñaari kuréel yooyu yépp ay jullit lañu, te seen lislaam tamit kenn waxul ne wérul. Waaw, fu mu nekk nii yonent bi alayhi salaam li mu wax fii nii mooy daawahuma waxida am daawatuhuma waxida, mooy seeni diine ñoom ñëpp seen diine bi benn la. Waaw, donc soo gisee ñu ñëw di leen leeral ni comme loolu la, bëgguñu wax li jaar diggante saxaaba yi, mais zindiq bi su waxee rek ñun dinañ ñëw pour leeral. Loolu mooy position boo xam ne ñëw nañ pour leerale ko. Wallahu taala alam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk groupe bi yëpp, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu barkeel groupe bi, wala dolli ko barke, ndax lépp loo xam ne lëndëm la ñu ngi koy jéem a leeral fii, te alhamdulilah Yàlla mu ci def tawfiq. Waa ji nag il faut ngeen xam benn affaire, man sawaruma sax ci ñu koy tontu, man dama bëgg ñu ignorer ko, ndax la muy wax maanaam ñëpp xam ay naram, maanaam nit koo xam ne say nar ak wax lu dul dëgg ñëpp ko xam quoi, ay preuve, ay wax yoo fi wax muy ay nar, preuve yi ñëw, maanaam li am waaqe bu ñëw wuuteeg loolu. Misaal buñ ciy joxe benn mbind bi nga xam ne yow nee nga yaa ko bind, bañ demee ba gëstu ko ba xool ko ñu gis ne benn ñag moo ko bind. Ala kulli xaal comme kooku yaakaar naa ay naram boo xam dafa amatul importance, moo tax day jafandiku ci genre situation wala xew-xew yu am actualité da ciy jéem a jafandiku pour mun a génn. Waaw, pour mun a génn moo tax léeg-léeg di ko tànkablu sax di ko bàyyi foofu day am solo. Jazakallah xeeral Cheikh Diawara ci leeral yi nga indi, surtout ci Point boobu muy Xasan. Xasan mi nga xam ni moom la ñuy wax di ko yëkkati di ŋaañu Muawiya. Xasan boobu ñuy yëkkati dafa womm woon ci ginnaaw, dafa wommatu ci ginnaaw Muawiya. Comme Xasan bu gisoon ni Muawiya ku bon la, wala mu gis ni Muawiya maanaam comme ñoom nuñ koy waxee, comme Xasan du nangoo wommatu ci ginnaaw Muawiya, ndax yaakaar naa ab jullit du nangoo wommatu ci ginnaaw yëfar, accepté nangu. Te jamono jooju Xasan amoon na doole, jamono jooju Xasan amoon na doole, mënoon na jàmbaar ak moom, waaye Xasan da ko dafa nangoo wommatu ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Muawiya. Bal du Xasan rek, kibaaru saxaaba, Ibnu Omar, Ibnu Abbas, Anas Ibnu Malik, ñu bëri ci saxaaba yi, Tufayl Ibnu Amir, ñu bëri, ñu bëri du jeex, Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas, Ibnu ñeneen, ñoom ñëpp dañoo nangoo wommatu ci ginnaaw bi sallallahu alayhi wasallam, ci ginnaaw Muawiya nekk ak moom. Comme est-ce que saxaaba yooyu noonu ñoom tamit dañoo nekkul ñi nga xamante ne ñoom amuñu xel wala xamuñu diine ba ñoom ñuy wommatu ci ginnaaw ki nga xam ne baaxul? Ala kulli xaal, mu ne ñoom boo xoolee ñoom chiite yi, jaanibu Xasan duñ ko tudd lu bari, man Xasan duñ ko tudd lu bari, ndax xam nañ ni buñ tuddee Xasan lu bari dinañuy wax Xasan nangul bu mu nangul Muawiya. Mu ne à chaque fois beneen côté bi ay Xuseyn ay yooyu la ñuy tudd, di jéem a wéeru ci Xuseenu ci seen histoire yooyu rek Karbala, boole ci ay mbir yoo xamante ni ay nettali yoo xam ne riwaayat yoo xam ne dara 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 waru ci. Comme ñu ngi noonu ñu xamee ko noonu. Barakallahu fiik ya Cheikh Diawara, shukran.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw Cheikh Diawara, barakallahu fiik ci leer am solo yi. Waaw, li ma bëgg a fàttali rek mooy ne waa ji di Baye Niass wala Baye Awsa, moom dafa jàpp ne sagam am na keneen ku Yàlla feeñal ci ñoom, te mu kontaan ci lool nag, ci feeñal ko ci wan ne ñoom duñu ay nit ñu dëggu, ñoom seen jikko ñor mooy jikko yi naafeq, mooy jikko yi nga xam ne moom la naafeq yor te jullit du ko yor, mooy mën a nar te di ko tey, wax lii ci kaw wax li ci suuf, denc lii sa xol feeñal leneen, wala denc lenn sa xol feeñal leneen ci say jëf. Loolu la Yàlla feeñal ñoom, noonu lañ mel. Moom la nga Yàlla njëkk a feeñal te moo yées, ndax moom ci domaine boo jël rek dangay fekk moo yées. Mu jàpp ne nag day tax ñu fàtte moom ay naram wala day ñëw bokkaat. Yow Baye Niass wala Baye Awsa, mënatoo bokk ci géeju nit ñu dugg, mënatoo bokk ci géeju xam-xam, ndax liy tax nit ñu mën a taxaw di wax moom ci xam-xam da nga koo ñàkk, Yàlla feeñal la ci. Wallahi ni la Yàlla feeñalee nii sax ne ab kadab nga ni mu saxee, gisuma ci nit bu mu gisuma ci nit bu nit ñi mën a dëppoo ci ne ab kadab la mu saxee comme ni mu saxee ci yow. Xawma ko, mosuma ko gis. Moo tax mënatoo bokk, moo xam ci waa tasawuf yi dëggu, mënatoo bokk ci waa ahlus ci géeju wala bokk ci ndaje xam-xam, moo xam sax waa ahlu sunna la. Ci ñi nga mën a bokk rek mooy ñi mel ni yow, ñi nga xam ne ay nar moom dérangé wu leen, ci li ñuy juddu, ci li ñuy dund, ci lañ fas yéene faatu. Loolu foog nga bàyyi ko sa xel, bàyyi sa xel mi ngay takk, sa xel mi ngay cokotaan. Mënatoo bokk ci ndaje ñi dëggu, mënatoo bokk ci ndaje ngëm Yàlla yi. Lii nii nii taxut ñu fàtte la. Yow yaa yées, yaa gën a bon, ndax dangaa nekk, danga am jikko boo xam ne dafa ànd ak yow, danga am jikko boo xam ne dafa mel ni sa deret la nekk, mooy nar. Doo wax dëgg. Da nga fàtte sa nar yi fi nar fii ne 17 ans bind nga téere, wax ko ñëpp di la dégg, ay gor di la déglu, nga taxaw ne bind naa téere 17 ans, ñu dem ba gis ne bindoo téere ba, nga fan loolu day jàll. Nar mi ngi fi nar, ñëpp gis ko, nga jël poème mu jàmbur ñëw ne maa ko bind, joxe ko ne maa ko bind, di ci rëy rëylu, di ci dal ahlu sunna. Ñu wax la bindoo ko, ngay weddi di indi lay bañ indi dalil bu leer ne bindoo ko, nga fan loolu dañ koy fàtte. Sa nar yi nga fa nar bëkki démb, jël xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko firi noo xam ne daf koo sori, da nga fa nañ ko fàtte. Sa nar yi nga xam ne mën naa doon sketch théâtre, chaque jour nga ni nar yu bees, ma liir naa junni téere chia, waxaguñ sa tur su di nga war a liir, liir naa 200 quelques téere ci politique, man ingénieur politique laa. Ay nar yoo xam ne naru dof la.
Nga foog dañ koy fàtte, ñoo toogat fii naan Baye Niass nee na Muawiya nangam. Bi man dëkk lañ nekk, dëkk yi gën a bon ci dëkk yi, nar yi nga nar soo ko naroon benn yoon rek, ku ko nar benn yoon rek tegee dañ ko de côté. Est-ce que mu nga jom? Li ñàkk jom la. Naka nga mën a nekk ak say nawle nar nar yu rëy yu dul jeex, nit ñi fësal ko, feeñal ko, nga ñëw tey fii taxaw naa ñu nangam ak nangam, nan da ngay jéem a sa xas ànd loolu yëpp li mu feeñal ci waxam ji yëpp mooy ne daf ñoo yëpp ñu koy déglu, mais ñu koy déglu moom di ko ne di ko déglu damay gën di firndeel na rabu àll moo leen gën, ndax lii rabu àll rus na ko. Chaque jour waaye ji ñëw nar leen nar yi tey xepp, ñu yagar yagar yi jël audio yi boole yónnee, te audio yi ñu yónnee sax di tas ay nara ja nekk. Mais la chaque nar bu àll moo leen gën, ndax mosuma gis xar buy def noonu. Xar soo ko woowee benn yoon sax jox ko mbuus mu xaw caa faatu, bi soo ko wootee du ñëwaat. Waaye nag bariwuñu, ñenn la ci ñoom rek, te ñoom ñoo fis ci ñoom, ñoom ñoo ŋànk seen daawa. Moo taxit rëmbeelu rek la ñuy def, dañuy gën a yombalal ahlu sunna seen daawa. Fu ñu toll rek Yàlla di leen gën a feeñal, di gën a dëgëral ahlu sunna, di gën a fisal daawa ahlu sunna ci ñoom ci nañu mel. Mbokk mi daal di wax ci li aju ci politique wala bokk Sénégal ni muy doxee, wala bokk yenn mesures yi nga xam ne ab dëkk jël nañ ko ngir tere ay mbir. Moom da ko wax ci ak cadre boo xam ne dëkk dafa nekk dëkk boo xam ne ay loi moo ko régir. Loi yooyu noonu la chèque ne dafa am nu muy doxee, am lu mu nangu, am lu mu tere. Benn dëkk la, benn constitution moo am, te bépp dëkk bu nekk Sénégal loolu la war a ëmb. Da loolu nag ndax diine bëgg na ko wala bëgg ko, loolu beneen mbir la, mais loolu Sénégal doxee mooy dëkk la boo xam ne nekkoon un pays islamique, ab pays la boo xam ne la ñuy wax ne moom la ñuy doxal mooy laïcité. Système bi système démocratique la. Kon nekkul dëkk boo xam ne dafa am ay buur, nekkul ab empire, ab république la. République nag ka nekk ca bopp ba mooy président. Fa am pouvoir exécutif, fa am pouvoir judiciaire, am pouvoir législatif, te dëkk yépp a ca yem. Kon ku ñëw di wax ci mbir ma la chaque ne foofu la koy xoolee, mooy droit Sénégal lay jël xool ndax lii nii ñii def nii mën na nekk ci droit Sénégal mënut a nekk. Te ki wax ci audio bi muy tontu foofu la waxee, mooy ndax mën na am ci droit Sénégal, mën na am ci droit Sénégal. Kon waxul sax ci côté religieux pas religieux, mooy Sénégal lii lay doxee, imma dañ koy nangu nii lay doxee, imma nangu ñu ne feneen. Waaye ku nangu ne Sénégal nii lay doxee moom nekk fa, dëkk fa, nekk ab citoyen te mënoo ci dara, kon doxin bi nii la. Kon du nang day doon paradoxe ñi nga xam ne ñoo ŋànk sunu réew, ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir yooyu di ko doxal, daal di mën a accepter loolu, te li nga xam ne moom lañ ñoom loolu la ñu wax ne moom la ñuy garantir daf koy tere. Suñu xëyoon fii suba ay nit jug nag jël seenum dëkk, nekk ay nit ñoo xam ne ay nit yàqkat lañ, daal di déclarer ne village bi ñu def nañ ko village charia, dañuy tàmbalee di caw ku njaaloo, ku njaaloo fekk sangaw ñu sànni la xeer, di dagg loxo. Lu leen di wax day wax ne ah fii dëkk bii de moom dafa am loi, te kenn du leen ci bàyyi, fa leen di fekk tëj kaso, ndax dañoo xotti li nga xam ne mooy charte réew mi. Kon kooku foofu la waxee, soo ñëwee di ko tontu fa nga koy tontu, daane ko ah kon de yow léegi wax ni wéerul ndax droit tere ko, mais mu ñëw fi di wax waxu ñàkk fayda bi, tontu ko sax, mais chaque jour noonu lay def, day mel ni moom mi ngi tontu. Ñëw di ñu wax naan comme ab rafidi bon la, foog mu dugal ci Muawiya. Moom soo ko seetloo lépp lu nit wax rek, ñaari ginaar yi xeex sax foog mu ñëw saaga ci saxaaba yi. Moom lan moo ci yoonu Muawiya ak Ali? Lan mooy ban logique, ban cohérence la mën a comparer dëkk boo xam ne Sénégal la am président daa teewoo laïcité ak Muawiya ak Ali? Muawiya radiyallahu anhu ba Ousmane di faatu mi ngi nekk Cham, nekk fa gouverneur. Fa Ousmane faatu ñenn Iraq, Médine, Makka jaayante ak Ali radiyallahu anhu. Muawiya di xaar ngir Ali venger wu wala boog rey wala boog atte ña rey Ousmane, loolu wunte leen ci ijtihaad, waa Cham jaayante ak Muawiya. Loolu ban waxum dugg ma sax histoire boobu noonu, loolu benn mbir la pour mu comprendre lu xamu ci dara, xamu ci tus, parce que taxuñoo jug.
Mais juste rek pour contextualiser loolu, lu mu wuteeg dëkk boo xam ne ab république la, dëkk ba nga xam ne ñoom ñoo def loi yooyu, ñoom dañoo d'accord président bi. Su fekkoon ne si dëkk ba def loi yooyu wala boog tere mbir yooyu, ñoom dañ ne président bi du suñu président, ñun suñu kii lañ jaayanteel fii nii, dañoo am indépendance, mën nga ñëw tëkkale. Waaye ñoom ñëpp ki ñu jaayanteel mooy président de la république. Kon ana fii ak Muawiya, ana rapport lii mbokk mi wax ak Muawiya? Mais amul benn rapport. Mais foog mu ñëw rek daal di ibbi làmmeñam, làmmeñu kàcckat wax te amul lu mu wax ngir jéem a neexal tamit, parce qu'en fait fa lépp calcul la. Mooy waa dëkk boobu ngir fan yi xawoon naa suufee foofu, xawoon nañ koo tegee de côté un peu, di jël keneen ci feeñ ñi di ko fa yóbbu ngir dëkk boobu daal di ko Baye Niass xëyaat ko yóbbu ko foofu noonu, defaat ay conférence nangam nangam nangam, mu ñëw foog mu ñëw défendre te gëmu ci dara li muy défendre. Ndax moom li nga xam ne moom la bëgg indi Sénégal, li nga moom lay révolutionnaire, li muy woote Sénégal, moom dafa bëgg nit ñi nekk comme des occidentaux. Kon moom loolu yëpp da koo naqari. Loolu xam bu baax Baye Awsa moo gën a bañ loolu noonu, bëgg ko tey, bëgg ko suba. Sénégal doxee noonu. Moom wax na ko fii, alquran ak sunna dañ ko war a déggee comme ni ko Trump déggee. Dañoo war a corriger waat dégginu alquran ak sunna. Moom loolu dafa jàpp ne ëppal la ci diine. Moom kàccoor gi nekk ci xolam loolu bëggal nit ñi. Kon débat bi ci loolu la, ci wàllu droit la ak leneen. Loolu mooy li jiitu, te la mbokk yi foofu doon waxee mu ñëw tontu ci mbir mi. Soo jëlee wax ji nga teg ko ci misaali ilm, ci naaxiya ilmiya, da ngay xool li muy wax nga xam ne kon kii waxuma sax junni téere, mais xaaju téere sa mos koo liir ci diine. Mu ne si yéen sunna bi ngeen wax, sunna bi fa nga ko xamoon ne day jéem a layal lale kon ci sunna. Soo ko dégloo kon nag na kii li muy indi kon daf ñuy indi sunna boo xam ne dafay saxal lool, mooy mën nañoo nekk ci ab réew, am njiit bu ko jiite, am benn dëkk boo xam ne moom dana njiit boobu moo ko jiite, waaye man damay def sama loi bopp. Mu ne Muawiya, kan moo ko wax ci ahlu sunna yi ne jëfu saxaabi mooy sunna? Xam ne ko ci masala jëfu saxaaba wala fu saxaaba mosu koo xam, te masala boo xam ne fuqaha yi dañ cee tafsil, dañ ko faram-fàccee ci anam gu leer, gawul benn sikki sàkka. Ndax ahlu sunna dañoo wax ne ab saxaabi su waxee am mbir rek loolu sunna la, wala su jëfee mbir sunna la. Rawat nag saxaaba yu wax mbir am ay saxaaba yu ko wuteeg moom, kenn di la fekk ci ahlu sunna ñu ne loolu mooy sunna. Kon yow xamut li sunna. Saxaabi yi waxam wuteeg, ndax kon de fii ne nañ jël Muawiya wute nag Ali. Kan moo wax ne kon waxi benn saxaaba moom sunna la, wala Muawiya moom sunna la, wala jëfi Muawiya mooy sunna gi ñu war a topp? Fan ci lan, ci naka, ci naka la mën a waxee kon yéen seen sunna xamul sunna sax Muawiya nangam? Ana sunna foofu noonu? Donte amul benn rapport. Masala Muawiya Ali ñu ngi ko mën a jàngatee ci taaddudul bayaat, ndax mën nañoo dañoo war am benn xalifa bu jiite ñëpp, wala ndax mën naa am ab xalifa nekk ci ab gox, beneen xalifa nekk benn gox, ku nekk gox ba ne nga jaayante xalifa boobu. Foofu lañ koy jàngatee. Fay jàngatee masala boobu noonu ci diggante Muawiya ak Ali, ñu ngi koy jàngat ci masala su ma nekkee ci gox am ku ñu daal di jël sax mbir ma di àtte, ndax te am doole, am shawka, am manaa, ndax dama ko war a jaayanteel ak moom wala dama war a jaayante keneen nga am ba nekk na fële tam jàpp mu gën a yey. Masala foofu lañ ko mën a dugal, waaye dugal ko ci masala dëkk léegi boo xam ne ab beneen dëkk dafa ñëw di àtte woo ay mbir di ko tere. Ana rapport bi? Du rapport. Ana sunna bi foofu ba muy wax dellu leen seen sunna du dara, mais foog mu wax rek. Ndax fekk ne masala lii di qawlu saxaabi wala lii di fi'lu saxaabi, masala dafa laaj tafsil. Waaye li ñu ci mën a tënk rek mooy ne du doon xujja, du doon lay saxaaba yi seeni wax lu dul loo xam ne ñoom dañ cee dëppoo. Lu saxaaba yi duñ dëppoo, la chekk ne loolu xujja la. Lan mooy ijmaa? Saxaaba yi loo xam ne daf koo wax te xamuñu ci keneen koo xam ne wute na ak ñoom, loolu boo xam wute ci na muy doone lay, nam du doone lay. Waaye la chekk moom lañu jiital ci waxu keneen. Waaye saxaaba yi loo xam ne dañ cee wute nag ñoom, loolu la chekk amut kuy wax ne dafa doon lay, xujja la. Ñaari saxaaba yi wute ci mbir, loolu dañuy tarjiix xool ka ca dëppook adilla, te loolu mooy li am fii.
Su fekkoon ne sax masala bi dafa dugg ci li ñuy waxee, nga xam ne kon ñi koy déglu ñoom ñëpp, moo tax ma ne Baye Niass, Baye Hausa dafay même Modou Kama li feeñ ci moom nekkut ci ñoom la, waaye dafa am lu muy firndeel, mooy ñi leen wër, ñi nekkal. Day firndeel nekkuñu nit ñu dëggu, day firndeel ne nekkuñu nit ñu am xam-xam, ñu sori xam-xam lañ la. Ndax man lii nii mu wax Baye Hausa, su fekkoon ne damaa nekk foo xam ne ab salafi moo ko wax, du génn audio ba, du génn, donte li ñu dal daa tasawuf, mën naa ko déedéet, li ma du xam-xam, fii lay yem te kenn du ko tasaare. Su fekkoon maa ko waxit, kenn du ko tasaare, ndax ñëpp dañ xam li wax yenuut maana, du xam-xam, tegut ci xam-xam, dañuy jël sànni teg fële. Waaye ñoom nag saa yi bu ñu yagar yagaree rek jërub audio tiitre daal la koy jox rek nga déglu ko, da ngay bëgg a jooy, sa xel day tey te da ngay mere sax sa bopp, lan laa doon nekk fii di sekk ak ñi li wax ak ñoom lu jëm lenn rek ci xam-xam. Loolu laa bëggoon a yokk ci li nga xam ne Cheikh Diawara indi na ko. Yàlla subhaanahu wa taala fay ko yiw.